Teel a wax, teel a jóg ne ñii lii ñuy jéem a yëkkati, nañ ko teg ci suuf. Bu ñuy dem, nañu organiser benn procès équitable.
Alaaji Malick.
Ñu jàll ci leneen.
Alaaji.
Mais ñun duñu ñi nga xamante ne nii.
Man Alaaji, bëggoon naa vraiment def ak yow émission bu, parce que macha Allah, apprécier naa sa lu bari, sa profil. Mais ni nga bëgg a doxalee nii dafay yàq lu bari.
Du yàq.
Si, parce que d'accord, léegi résistance bi nga xam ne ñu bëri yàq na, ñàkk nañ ci seen bakkan pour défendre Ousmane Sonko, nii nañu dem ci résistance, ñu ñàkk seen bakkan, moom du responsable bi moom.
Défendre ñu Ousmane Sonko de.
Non, moo leen woo ci résistance, ci la seen bakkan des. Kan mooy responsable bi?
Défendre ñu Ousmane Sonko. Kan mooy responsable?
Waaw, bu dul Ousmane Sonko, kan la?
Ki rey. Kan moo rey?
Non.
Kan moo comploté? Kan moo rey? Demal xooli responsable.
Kan moo rey? Non, dama ni.
Da nga Ousmane Sonko mooy responsable.
Non, dama ni, mais résistance, kan moo woote résistance?
Dama ne 14 yi dee, Ousmane Sonko mooy responsable.
Dama ni, sëñ bi, dama bëgg nga déglu.
Tontu ma rek.
Non, xam nga li ma lay laaj dafa leer. Moom moo wootee résistance laa lay laaj. Kan mooy responsable laa la laaj nga bëgg ma.
Dama ne la.
Waaw.
Le président Ousmane Sonko.
Mu woote résistance, bàyyi bakkan des ci.
Dafa invoquer droit à la résistance am, ni la ko constitution mayee, may ko ko.
Waaw.
Askan wi jóguñu pour défendre Ousmane Sonko, dañu jóg pour xeex injustice. C'est très totalement différent. Askanu Sénégal ñëpp xam nañ ne dañu bañ injustice. Laajal président Macky Sall.
Commencé Commencé ko buntu këram.
Dañ ko bañ. Dañ ko bañ.
Commencé ko buntu këram.
Déggoo li ma la wax. Gis nga dama la ko wax, gis nga dama la ko wax benn Ousmane, Yàlla moo def loo xamante ne nii président Ousmane Sonko lu mu mën di woote, balaa muy yegg ñi fees fa.
Non, dama ne commencé ko buntu këram.
Loolu Yàllaa ko def. Ku mu naqari, kalaameel Yàlla. Loolu Yàllaa ko def. Mais li am solo ba am solo mooy bu tooñ tooññar bi amul woon, bu complot ak i caaxaan amul woon, Askan wi du ñu gis ne lii, parce que askan wi li leen jaral jóg de manière spontanée, c'est parce que waa léegi bu fekkente ne yow da nga jàpp ne Ousmane Sonko moo woote ñu génn, kon nangu nga ne Ousmane Sonko moo ëpp doole ci réew.
Alaaji. Alaaji. Non, Non, waxuma jàpp, man waxuma jàpp.
Ah.
Li ma dégg te gis ko laa wax.
Non, dama ne Non, da kon yow moom li mu woote li mu woote moo tax askanu Sénégal yëpp génn mars.
Jàpp, dama ko dégg mu woote, mu wax. Nañu génn faire face, nañu génn jàkkaarloo. Mais dama ni.
Tontu ma.
Mais xam nga ni loolu gis nañ ko.
Non.
Alaaji Malick.
Non, tontu ma rek, ndax li mu woote moo tax askanu Sénégal génn mars? Kon dama xam ne waa ji moom moom réew mi. Déedéet, askanu Sénégal ñoo buggul injustice. Loolu mooy dëgg. Comme man di doon noonu lay demee. Donte nag Ousmane Sonko am na fu mu yegg seen xol, nekk yaakaar Pastef, nekk yaakaar. Donc bu ñu gisee ci ay caaxaan yoo xam ne écarté nañ ci ay candidats, ñu bëggoon ci écarté Ousmane Sonko, ñu ne bii nag du ci dal. Te nag bu defee la mu defoon, gis lu raw la mu gisoon. Foofu rek laa mën a yem.
Te xam nga loolu ay menaces yu claires la.
Non, dafa leer.
Te voilé wul sax.
Man li may wax nëbbantuuma, télé laa jàkkaarloo.
Bu defoon la mu defoon mooy bu convoqué waatee.
Ñun.
Waaw.
Ban convoqué ci ay caaxaan? Président Ousmane Sonko duñ ko tëj ci ay caaxaan, duñu yàq casier ci ay caaxaan.
Non, non.
Xam nga fi mu ne nii la moo xew.
Non.
Non, dama la bëgg a wax ne rek.
Mais kon yaa ngi wax procès Procès kenn mënu ko def te doo convoqué.
lu mu leen jaral.
Yow yaa ngi wax nañu dem ci procès.
Man da nga dégg ma ne la dañu bañ ko ñu convoqué. Ñun ñu jóg di wuyu ji, ñeneen ñi du ngeen dem, nga ne dañu bañ ko ñu convoqué. Xam nga la mooy wax ji? Ay caaxaan laa wax yi nga xam ne moo am. Duñu mës a nangu ci ay caaxaan ñu naan dañuy faagaagal Ousmane Sonko wala ku taq ci moom.
Lan ngay tuddee caaxaan?
Lii yëpp li am, li xew yëpp, président Sonko amut.
Lan ngay tuddee
Gis nga, président Sonko wasin na rek la déggagul. Lu ne génne nañ ko ci dossier. Bu ñu génnee rek mu nekk pétard mouillé, maanaam mu fay ca saase. Ndax xam nga la moo tax?
Mais lii ñu wax ni loxoom Loxoom lii ñu wax ni loxoom da cee laale.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Nit ki nit ki Ah, ok.
Lii ñu wax nii ba mu indi coow li, loxoom daf ci laale.
Yow donc Da nga ko culpabiliser yow.
Fekkuñu ko këram mu toog fa. Non, dama ni.
Da nga ko culpabiliser.
Loxoom.
Papa Ngagne. Papa Ngagne.
Alaaji Malick.
Gis nga, ñun ñëpp, ñun doomi aadama yëpp. Dama la bëgg a wax ne ñun doomi aadama yi fi nekk yëpp, bu fekkoon ku ci nekk ay Bu fekk non.
Dafa dox ak tànkam dem ba fa li xew xewe. Dafa dox ak tànkam dem ba li fi xew xewe.
Waaye déglu rek, déglu rek. Dama ne ñun doomu aadama yi, bu fekkoonte ne ku ci nekk lu ñu ayib bu ñu gis ci yow wax ko, yaakaar naa ne ñun ñëpp dañuy tojante bopp.
Loolu leer na.
Président Président Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xamante ne ni wax fa dëgg Yàlla, ñun ñi ko jege xam ko, ak ñi ko wër, ak ñiy demlanteeg ñoom, ak leaderu opposition yi nga gis ñiy demlanteeg ñoom, xam nañu ne nit bu nite la, xam nañu ne nit bu am lu mu gëm la, xam na ne nit bu ñu jëndul ngorom la, xam na ne nit bu fonk diineem la, xam na ne nit bu waajal boppam la.
Loolu leer na.
Gis nga li muy xeex. Non, déglu rek. Gis nga li mu nekk di xeex. Li mu nekk di xeex nii, bu waajalul woon boppam ak.
Waaw.
Ñun ñi ko wër waajal suñu bopp. Kon heure bi waxatuñu ko. Ndax xam nga bu baax ci dëkk bi naka la politique, naka la état di doxalee.
Alaaji.
Moo tax ma ne la, li ñu war a wax bëri na, Papa Ngagne. Crise sociale baa ngi fi, leneen a ngi.
Non, ne nga ni.
Donc dossier bi, dama bëgg a wax ni encore une fois, président Ousmane Sonko dañ ko tooñ. Te Yàlla wone na ne dañu ko tooñ, ndax lépp lu ñu nas mu nocc ko. Ba ñu commencé ba léegi, ba ñu commencé politique ba léegi, 2014 ba léegi, amul lu ñu tegul suñu kaw, rawatina ci président Ousmane Sonko. Bu doon nit bu faible sax, heure bi dee na bu yàgg, ndax comme ay dëmm yu ko bëgg a lekk na nga baal ma ci kàddu gi. Lu ne ñu yëkkati ko teg ci kawam, loo xalaat, salafiste, wahhabite, rebelle, sàcc na lii, jaay na lii, def na lii, suba ba ngoon. Waa ji gi gën a taxaw di gën a am doole, di gën a taxaw di am gën a am doole, ñëw tiim leen, lu ne def nañ ko, mënuñ ci moom tarfatul ay ni. Xam nga lu tax? Dafa ànd ak Yàlla nag te gëm ko te wóolu ko lool, te ñun ñu ko jege xam nañ ci dara. Moo tax dañuy sonal seen bopp rek. Bu ñu bëggee seen demin rafet, nañu tey ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi bu baax a baax. Leer daal.
D'accord, mais c'est dommage que mu sell mi, waaye li ñu koy tudd dafa sellul. C'est dommage, sellul.
Man de waxuma ko, ñi ñee ko wax, askan wee ko Ah.
Mais li ñu koy tudd sellul. Mais li ma wax tam, askan
Waaw, non, yow mën nañ la tudd ci lu sellul. Yow léegi tey jii nii mën nga jotee nit mu génn jël presse bind dara, wax dara ci yow ci lu sellul. Est-ce que dafa tax nga ñàkk a sell? Papa Ngagne, waxal.
Dama ni.
Dama ne.
Non.
Dama ne, Papa Ngagne, ku ci nekk ci ñun, gis nga, dama bëgg nga dégg baax li may wax, ku ci nekk ci ñun mën nañ xëy suba bind ci yow lu doy waar. Est-ce que dafa tax
Mais nañu fexe ba buñ la fa fekk.
Waaye déggoo li ma la wax.
Loolu moom kenn mënu ko bañ.
Waaw, Papa Ngagne, yow nga dem fenn ñu fekk la fa bind ci yow, dafa tax nga def fa dara? Yaa ngi wax nag loo xam ne lu dangereux la, moytul mu dab la de. Ku ci nekk ci ñun am nga sa ay soxla yooy dem di ko dox, am say mbir yooy dem di ko dox, fa ngay dugg, fa ngay truc. Bu fekkente ne fu ñu la fekk bind wax lu ñaaw mu niroo wala ñu comploter préparé rek, yow maanaam coupable nga, wala maanaam selloo, wala maanaam defoo nangam. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, di am suñu ay soxla di ko dox. Moo tax nañu moytu bu baax a baax ci kàddu yi ñu utiliser. Man dama jàpp ne ñu bëree bëree bëri war nañu baalu àq Ousmane Sonko, ñu bëree bëree bëri.
Léegi Xam nga da nga bëgg ñu génn ci, mais duñ ci mën a génne noonu.
dafa am solo.
Parce que moom moo war a baalu àq nit ñi wala nit ñi ñoo ko war a baalu àq?
Dama ne ñu bëri.
Non, non, non.
Dafa am ñu koy xam nga yow mënuma laa wax nga baalu ko àq parce que gisuma la nga tooñ.
Non, attends.
Mais dafa am ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon ci teg ci dem loo xam ne.
Alaaji Malick, non.
Sos bu nekk.
Non, Alaaji.
Nit taxaw na fii ne Ousmane Sonko am na lu ma 1000 teere. Nit taxaw fii ne ki wahhabite la. Nit taxaw fii ne rebelle la. Nit taxaw fii ne lii, nit taxaw fii ne lii. Wasin na rek lañ déggagul, wasin na képp lañ déggagul bañ commencé ba léegi. Bañ commencé ba léegi, gis nga dañoo dem ba amatul lu ñu wax sax, ba bu El Malick bindee The King, ñu daw asaka bi ñu leen di jox la jël leen.
D'accord. Alors Alaaji, c'est vrai que dafa am loo wax léegi, da nga ni Ousmane Sonko mi ngi préparer les législatives, alors que moom combat am bokk na ci xeex cumul de fonctions yi. Est-ce que loolu itam nekkul benn wax waxeet, bëgg a nekk député, bëgg a nekk maire, te bokk na ci loo xam ni?